Man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bés fii ñu wax s'abonner. Boo noppee ñu teg ci cloche bi.
Kilifa diine royukaay ci wet gu nekk la koy wane. Ah, léegi bi mbir mi demee noonu, Xuraysh si génn nañ ñoom it ak seeni duroo, ànd ak seeni musaat. Drapeau waa Xuraysh si jëmu ñuy wax Saayib ibnu Yazid moo yore drapeau ba. Saayib ibnu Yazid boobu mooy juróom ñaar juróom-meelu maami imaamu Shaafi yi, borom ngir mu siiw mi di naan seen sàngara, di tëb di dal. Alxuraan ne: wala takunu kallazina xarajoo min diyaarihim bataran wa ri'aa naasi wa yasudduuna an sabilillahi wallahu bimaa ya'maluuna muhiitun. Yéen jullit yi, bu leen mel ne gaa ñi nga xam ne dañoo génn seeni kër ci caay-caay ak sigare ak ngisalal nit ñi, di gàllankoor yoonu suñ borom. Suñ borom nee na la ñuy jëf xam naa ko te peeg naa ko. Jullit yi seen kàttan di lu néew. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy waaja jàkkaarloog ñoom, sol na mbubbum koŋam mi tudd zaatul fuduli, rangoo jaaseem ji tuddoon al atb. Ku nekk xale ba mënoo xeex, sallallahu alayhi wa sallam ne la dellul ba am kàttan. Bokk na ci sallallahu alayhi wa sallam ñi mu wëññi keroog Usaamatu ibnu Zaydin, Rafi ibnu Xudayji, Bara ibnu Asim, Usayd ibnu Zuhayr, Zayd ibnu Arqam, Zayd ibnu Saabit, Umayr ibnu Abi Waqaas. Moom sallallahu alayhi wa sallam daf koo wàññi, mu daal di jooy. Sallallahu alayhi wa sallam ne kon kaay xeex, ndegam tollul na la noonu. Juróom-ñett ci saxaaba yi fekke wuñu xare Badar, waaye Yàlla boole na leen ci ñi xare Badar te jox nañ leen seen wàll. Lu ko waral seeni xol a dem te la leen gàllankoor ci Yàlla ko yonantum la jóge. Ki ci jiitu mooy Seydina Ousmane Ibnu Affan, doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy soxnaam di soxna Roqee. Dafa feebar, yonent bi ne ko toogal toppatoo sa soxna. Moo tax ba ñuy jógee xare Badar, malgré victoire bi ñu am, naqar bi ñu fekk Medina mooy fekk nañ soxna Roqee faatu. Talxatu ibnu Ubaydullah, Saad ibnu Zeydin, ñoom sallallahu alayhi wa sallam moo leen yebaloon ñuy gëstu xabaari njëggum waa Quraysh. Abu Umaamata ibnu Salabata al Ansaari yi dogu woon na day génn jëm Badar, waaye ndeyam feebar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal ko ne ko topp toogal toppatoo sa ndey. Juróom ci waa Lansaar, Abu Lubaaba sallallahu alayhi wa sallam moo ko waññi woon, ibnu Abdul Munzir al Awsi, ne ko demal wutuma Madina. Asim ibnu Adi al Ajlani ba sallallahu alayhi wa sallam moom daf ko ne demal wutuma ca Aliya. Aris ibnu Xaatib al Umari sallallahu alayhi wa sallam waññi ko biñ tolloo Rawha, mu jëm ci Banu Amrin ibnu Awfin ngir xabaar bu mu jotoon ne ñooñu am na pexe yuñ ne. Xaaris ibnu Simmata moom dafa damm bi ñuy tolloo Rawha, sallallahu alayhi wa sallam ne ku damm mënta xare ji. Xawaat ibnu Jubari dafa damm, sallallahu alayhi wa sallam ne ku mën a dem, ku damm mënta xeexi. Juróom-ñetti ñooñu wuute amul ci ñoom. Mbooloo dañuy ay ayloo ak gëléem ni ma la ko waxee. Fas yi mën a xare ñaar lañ, waxoon naa la ko ci ginnaaw. Sallallahu alayhi wa sallam biñ demee ba xare bi jub si, mu tàmbalee diisoo ak saxaaba yi. Waaye lu jiitu loolu dafa yebal ñaari nit ni leen dem leen gëstul ma xabaaru Abu Sufyaan fu mu toll ak alali waa Quraysh. Kenn ki mi ngi tudd Basbas ibnu Amrin ak Adi ibnu Abi Zaxba. Bi ñu ñëwee ba ak si Badr, dal di yësal ci menn montagne mu jege teen ya, dal di wëgg, dégg ñaari xale yu jigéen, kenn kaa ngi wax morom ji, mu naan ko yow fay ma, yow daal doo fay bor. Mu ne ko ah yow danaa la fay, xaaral rek njëgum waa Quraysh yi léegi ñu jaar fi, buñ fi jaaree ma rootal leen, liggéeyal leen, am lu ma la fay. Ñu daal di daw ñëw xabaar ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wax ko li ñu dégg. Waaye lu Yàlla namm, Abu Sufyaan ko muus la. Abu Sufyaan bi mu ñëwee laaj gone yu jigéen ni leen gisul leen fi kenn. Ñu ne ko déedéet, waaye gis nañ ñaari gaa yi wàcc fee de yësal fa seeni gëléem ba waraat nañ léegi dem. Abu Sufyaan wàcc gaa ya fee, dal di ñëw ba fi gëléem yi toogoon, mu for nefere yi gëléem yi tos tasaare, dal di bës xool ji ci xooxi tàndarma. Mu ne lii xooxi tàndarma yi Madinatul Munawwara la, surga yonent bi la. Dal di gaa yi wëri leen, ñu dal di tere, dal di wëri jaar ca tefesu beer ruus teggi dem daw, dal di rëcc. Loola waral jàpp ñu leen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dal di commencé di diisoo ak saxaabaam leneen. Léegi Njëgg mi ak coggal gi, ñaar yi ñoo fi taaje suñ kanam. Njëgg mi mbaa coggal gi? Kaay ne ko yow yonent, ñun de njëgg mi ñu gënal coggal gi de. Coggal gi mooy borom jaasi yi ak fett yi. Sallallahu alayhi wa sallam ne xawma ci dara, waaye Yàlla nee na moom benn dana ma ci wërsëgale benn, xawma bu ma ciy tasel nag moom. Te fekk ñoom Abu Jahlin jóg nañ. Mu naan leen inna laa wa'adani ihda taifatayni imma al-iir wa imma Quraysh. Ñu ne ko yow yonent, li waral ñun Abu Sufyaan lañ bëggoon a taseel, amu ñuy gànnaay, amu ñuy fas, te buñ ko jàppoon jël alal ji, am ay waruwaay, ami gànnaay. Te yow sax yow da nga ñoo wuutoon ne dañuy xeexi, moo waral ñun daanaka xeex moom kenn xamu ko fi ñu toll nii. Kon ñooñu daanaka nag sëñ bi ne Alxuraan waxu ci ginnaaw, waxoon ci ginnaaw ka annamaa yusaaquuna ilal mawti wa hum yansuruuna. Waaye nag suñ borom lu mu nar a dëggal dëgëral loolu dëgër. Muhaajiroon yi daal di taxaw wax wax ju wér. Seydina Abubakar Siddiq wax wax ju sedd xolob yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bi mu noppee Seydina Omar ibnul Xattaab daal di taxaw moom it wax wax ju bégloo yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan la doon tiit? Ndax waa Lansaar, waa Madina ñoo fi gën a bare, muhaajiroon yi bare wuñ fi. Te bu ñu wanee gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kuréel si fi des ak néew moom, ñee daanaka dañ leen di fëkk benn yoon, duñ leen mën a dékku. Mu daal di tiit, waa Lansaar yi won ko ginnaaw. Ndax moo ko moom loolu lañ ko waxoon, dañ ko ne woon ku la song Madina ñu dal ci kawam, bu lu dul Madina nag ñun garanté wuñ la. Muy ragal gaañu woon ko ginnaaw. Waaye sallallahu alayhi wasallam taxaw naan ashiru alayya, yéen nit ñi wax leen ak man, yéen laay waxal de. Saad ibn Muaz daal ne ñokket, moo nekkoon sayid, moo nekkoon sangu waa Aws, waa Xasraj sax booba kenn ñi mu waa Lansaar gépp mën nga leen a tudd. Waaye booba bul fàtte ne arab yi li ñuy wax ay tribu, ay xabaayil lañ daan def. Musuñoo am benn roi boo xam ne daf leen a coiffé, ñoom ñëpp yilif leen. Musuñu koo am biñ diirub liñ nekk Màkka ba ni lislaam ñëwee boole leen. Léegi Saad ibn Muaz daal dina ñokket, sangu waa Aws la, fekk seen biir ni Seydina Abubakar Siddiq mel ci muhaajiroon yi, ni la Saad ibn Muaz kàddoom noonu la mel moom it ci biir waa Lansaar yi. Wallaahi laka annaka turiduna ya Rasulullah, yow yonent nee nga maa ngi diisoo ak yéen. Muhaajiroon yi wax nañ, Abubakar wax na, Omar wax na, nga dellu naan diisoo leen, maa ngi diisoo ak yéen. Kon daa mel na ñun ngay bëgg a waxal. Sallallahu alayhi wa sallam ne ko ajal, wallaahi waat naa ci Yàlla ne yéen laay waxal. Mu ne ko xad aman naa bika wa saddaqnaaka, gëm nan la, dëggal nan la. Wa shahidnaa anna maa ji'ta bihi huwal haqqu, seere nañ la li ngay indi dëgg la ko bàyyi koo ci Yàlla. Wa ataynaaka ala zalika uhudan, jox nañ la suñuy kóllëre. Wa mawaasiq, jox nañ la suñuy pak ala sam'i wa taa, dégg ak topp rek la ñuy nekkee yow, loo wax ñu dog ko. Fam di yaa Rasulullaay li ma aratta fa nahnu maaka, wéyal yow mi Yàlla yónni, ñi ngi ànd ak yow. Giñ naa ci ki nga xam ne moo la yónni ci dëgg, géej gi boo ne woon kaay leen xuus ko, boo bëttee géej gi ñu ànd ak yow xuus géej gi, te kenn du des ci ñun. Ñun amuñu wenn naqar wala ñu ragal nga ànd ak ñun dajeeg suñuy noon. Wa inna la suburun inda liqaa'i wa inna la suburun inda al harbi suduqun inda liqaa'i. Bu ñu dajeeg suñuy noon, ah tey nga xam ne ñu mën a muñ xeex nga ñoom nga àndal. Bu ñu dajeeg noon yi ëllëg, ah da nga xam ne ñu dëggu bu ñu dajeeg seenu noon ñoom nga àndal tey. Laala laa yurika fii maa taqur bi aynuk, mën naa am suñ borom jaare ci nun wan la lu dal sa xel tey. Naka la wax loolu, sallallahu alayhi wa sallam daal di bég ba mbégte mi feeñ ci kanam gi. Mu ne dox leen ci barkeb suñ borom, daal di sawar. Sallallahu alayhi wa sallam moo nga ma nga naan leen siiru ala barakatillahi wa abshiru fa inna laa wa'ada iza taifati immal ir wa imman nafir. Dox leen ci barkeb suñ borom. Suñ borom dig na ma ñaari kuréel yi ne faaw danañ gañe benn ci ñaari kuréel yi. Diisoo googu moom la Cheikh Ahmadou Bamba di wax ci xasida gi: qad shawara sahba xayrul xalqi takrumatan wa baadu iiru abi sufyaani qad dahima lawla shaqawatum turan lama qasadu badran walakinahum umyun hawa bakama lawla saadatu ashaabi nabii maan lama antahu badrahum wal kullu qad jasima saaru wa saaru ila badrin li nicmati man faaso wa niqmati man xaaboo fa saa ulima Baag ci wa ba'dama shaawaru jaawu bi ra'yihim wa saadum xaala xawlan xad nafa wahama sumam nu laswadi mubdin an yasiira bihim ilal ximaadi li siqin fihi man sarama. Cheikh Amadou Bamba mu ne keroog sallallahu alayhi wa sallam ba mu diisoog saxaaba ya, ay xabaayil lañ daan def, musuñoo am benn roi boo xam ne daf leen a coiffé, ñoom ñëpp yilif leen, musuñu koo am biñ diirub liñ nekk Màkka ba ni lislaam ñëwee boole leen. Léegi Saadu nu Muaas daal dina ñokket sangu waa Aws la, fekk seen biir ni Seydina Abubakar Siddiq mel ci muhaajiroon yi, ni la Saadu nu Muaas kàddoom noonu la mel moom it ci biir waa Lansaar yi. Wallaahi laka annaka turiduna ya Rasulullah, yow yonant nee nga maa ngi diisoo ak yéen. Muhaajiroon yi wax nañ, Abubakar wax na, Omar wax na, nga dellu naan diisoo leen, maa ngi diisoo ak yéen. Kon daa mel ne ñun ngay bëgg a waxal. Sallallahu alayhi wa sallam ne ko ajal, wallaahi waat naa ci Yàlla ne yéen laay waxal. Mu ne ko xad aman naa bika wa saddaqnaaka, gëm nan la, dëggal nan la, wa shahidnaa anna maa ji'ta bihi huwal haqqu, seere nañ la li ngay indi dëgg la ko bàyyi koo ci Yàlla. Wa ataynaaka ala zalika uhudan, jox nañ la suñuy kóllëre, wa mawaasiqa, jox nañ la suñuy pak, ala sam'i wa taa, dégg ak topp rek la ñuy nekkee ak yow, loo wax ñu dog ko. Fam di yaa Rasulullaay li ma aratta fa nahnu maaka, wéyal yow mi Yàlla yónni, ñi ngi ànd ak yow. Giñ naa ci ki nga xam ne moo la yónni ci dëgg, géej gi boo ne woon kaay leen xuus ko, boo bëttee géej gi ñu ànd ak yow xuus géej gi, te kenn du des ci ñun. Ñun amuñu wenn naqar wala ñu ragal nga ànd ak ñun dajeeg suñuy noon. Wa inna la suburun inda liqaa'i, wa inna la suburun inda al harbi, suduqun inda liqaa'i. Bu ñu dajeeg suñuy noon, ah tey nga xam ne ñu mën a muñ xeex nga ñoom nga àndal. Bu ñu dajeeg noon yi ëllëg, ah da nga xam ne ñu dëggu bu ñu dajeeg seenu noon ñoom nga àndal tey. Laala laa yurika fiinaa maa taqarru bihi aynuk, mën naa am suñu borom jaare ci nun wan la lu dal sa xel tey. Naka la wax loolu, sallallahu alayhi wa sallam daal di bég ba mbégte mi feeñ ci kanam gi. Mu ne dox leen ci barkeb suñ borom, daal di sawar. Sallallahu alayhi wa sallam ma nga naan leen siiru ala barakatillahi wa abshiru fa inna laa wa'ada iza taifata immal ir wa imman nafir. Dox leen ci barkeb suñ borom. Suñ borom dig na ma ñaari kuréel yi ne fàww danañ gañe benn ci ñaari kuréel yi. Diisoo googu moom la Cheikh Amadou Bamba di wax ci xasida gi: qad shawara sahba xayrul xalqi takrumatan wa baadu iiru abi Sufyaani qad dahima, lawla shaqawatum turan lama qasadu badran walakinahum umyun hawa bakama, lawla saadatu ashaabi nabii maan lama ntahaw badrahum wal kullu qad jazima, saaru wa saaru ila badrin li nicmati man faazo wa niqmati man xaaboo fa za ulima. Baag ci wa baadama shaawaru jaawu bi ra'yihim wa saadum xaala xawlan xad nafa wahama, sumam nu laswadi mubdin an yasiira bihim ilal ximaadi li siqin fihi man sarama. Cheikh Amadou Bamba mu ne keroog sallallahu alayhi wa sallam ba mu diisoog saxaaba ya ngir teral leen, gannaaw ba Abu Sufyaan rëccee ba mu fexee ba rëcc, Cheikh Amadou Bamba nee na dogan ko nag ak texee di. Ah ñoom Abu Jahlin du ñu jublu mukk Badar, waaye ñu Yàlla kasete seen bët ya ñu gumba la, du ñu gis lu leen waar. Nee na ñu Yàlla kasete seen gémmiñ ya ñu lu ba dañ nangoo wax baati seede yi leen Muhammad indil. Mu ne dogan ko nag texee di, dogan ko nag texe it. Saxaaba ya du ñu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jublu Badar, kenn ku nekk ànd ak dogu. Ñee ñi nga jóge Makka dox jëm ci seenug texee di, ñee ñi nga jóge Madina dox jëm ci seenug texe. Mu ne gannaaw ba ñu diisoo, Saad ibn Muaas indi na wax joo xam ne dindi na tuuma, dindi na def def le. Miqdaad ibnu Laswad bi Cheikh Amadou Bamba junj moom moo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko boo àndoon ak ñun ne tey da ngay toji barkul ximaadi ca. Léegi nag waa Xuraysi ña nga taxaw fële, waroon nag daal dinay tàbbi diggante Abu Sufyaan ak Abu Jahlin. Abu Sufyaan moom jaar na ca tefesu géej ga ba rëcc. Seen njëgg mi dara laalu ko. Mu daal di bind leetar yónnee yéefari Màkka ñi ngi toll ci jox fa: inna laa xad najaa irakum wa amwaalakum farji'u. Yàlla musal na seenu njëgg, seen alal mucc na, léegi dellu si leen. Abu Jahl ne da Badar dellu, déedéet, du ñu dellu fen, dañuy dem ba àgg Badar.
Def fa 3 fan, rendi suñu gëléem yi, saaf lekk, ñu leel ñu, ñu naan suñ sàngara, jigéen ñi tëggal ñu way, arab yi dégg nu, ñu xam ne ñun kenn duñu xiixaan, fenn lañ wàññikuwul. Te Abu Jahlin day jamono yooya am na 70 at, waaye li ma am 70 at yëpp ponkal la, mu am kàttan lool, ba xam ne waa Quraysh si ñu bari ñemewuñ ko nag. Yaram wu dëgër la ko Yàlla joxoon, kaddu gu dëgër, kanam gu ñagas, làmmiñ wu tàng. Bi Abu Sufyaan déggee kàpp waxi Abu Jahlin jooju, mu ne: "Haza baxyun wal baxyu manqasatun wa su'mun." Daal ne lii ma dégg Abu Jahlin wax, mbewte dong laa dégg, te mbewte moom foo ko mës a fekk wàññiku ak gaaf dong moo cay topp. Yéen da ngeen a génnoon ngir aar seen alal, alal ji Yàlla musal na ko, fu ngeen jëmati di xeexi? Bi nga xamee ni bii Abu Jahlin wax la lii, Banu Zahrata ñoom ñëpp daal di wàññeeku, te motoon nañ 100, am ñu ne 300. Moo waral xare Badar kenn ci Banu Zahrata deewu ci. Jamono yi ku ñuy tuddee Axnas ibnu Shurayq as-Saqafi moo leen jiite, ndax dafa nekkoon seen benn xalif. Am na ñeneen ñu wax ne Banu Adi ibnu Kaabin ñoom it kenn fekke wu ci Badar. Ñaari giir yooyu kenn deewu ci ca xaswatu Badrin, ndax ñoom daal ba ñu gisee ne seen njaboot rëcc nañ, seen alal rëcc nañ, Maxramatu ibnu Nawfal mi bokkoon ci Banu Zahrata rëcc na, ñu ne ñoom duñ fi xeexi nag. Xeex daal da koy xeex, da ngay xeex ci lu ko jar nag. Léegi soldaar yee jóge ñi ngay ñëw, soldaar yee jóge Makka ñi ngay ñëw, ñee wàcc ci al udwatu dunya, ñee wàcc ci al udwatul quswa, ni ko Alxuraan junje. Jullit ñi wàcc ci beeñ boo xam ne dafa xaw a xonq, buñ jógee seen tànk yi di nuur, seen tànk fas yi di nuur, tànk gëléem yi nuur. Yéefar yi jiitu leen ci teeru Badar, daldi gaw ndox ma ba kenn mënatu cee jot ci ndox mi. Kon jullit yi xanaa bu ñu agsee nar nañoo tumuranke. Suñ Borom ku mu nar a xettali nga xettali ko. Jullit yi ngëmment daal di leen di jàpp, ñu ne gam. Ndox sori na leen lool. Bi ñu nelawee ñoom ñëpp, mel na Yàllaa leen nelawandoloo, ñoom ñëpp ñu nel di nelaw ci saasi. Bi ñu xiqee gis ne amuñu ndox mu ñu sangoo, amuñu ndox mu ñu jàpp. Am na sax lu téere yi wax, gént gu leen suñu Borom gént loo foofa ca Badar, ba kenn ku ci nekk am luy bàyyikoo ci góor, lu bàyyikoo ci yow. Ñu war a sangu, amuñu ndox mu ñu sangoo. War a naan, amuñu ndox mu ñu naan. Suñ Borom daal di leen di wàcceel benn taw boo xam ne bii xiinul, kenn xamul fu taw bi jóge. Sotti leen taw boo xam ne xur wi dafa daal di fees dell, sayaan yi fees dell ak ndox. Ku bëgg a sangu sangu, ku bëgg a naan naan. Seen yaram wi daal di firgi, ñu daal di delluwaat seen cawarte. Suuf su nooy si, ñu di ci dëgg seen tànk yi, fas yi mën a tëb cëppeelu, te tànk yi dootul noonu. Ñu xam ne kon Yàlla far leen ne leen ba tey daañ mën a xeex. Pënd bi daal di fay, suuf si ne dégg. Moom la Alxuraan wax: is yuxashiikumu nu'aasa amanatan minhu wa yunazzilu alaykum mina samaa'i maa'an li yutahhirakum bihi wa yuzhiba ankum rijsa shaytaani wa li yarbita ala xulubikum wa yusabbita bihi al aqdaama. Gis nga gént gi ñuy tuddee ixtilaam. Cheikh Amadou Bamba wax na la ci Masaalik bi, nee na budul waa ahlu badrin moom ci seytaane la jóge. Ixtilaamu ahlu badrin dong moo bokkul ci géntug seytaane. Gént nag boo bu waxee gént, xam nga gént gi ma ci jublu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bisub keroog ma nga fanaan ca ron garab ga, ndeysaan. Ma ngay sujjóot guddi gi yépp, benn turu Yàlla lay sabbaal: yaa xayyu yaa qayyuum, yaa xayyu yaa qayyuum, yaa xayyu yaa qayyuum. Moom la sallallahu alayhi wasallam fanaanee sabbaal keroog. Seydina Aliyu nee na ba bi fajar si xare, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ni jóg li ñëw leen julli yéen jaamu Yàlla yi. Nit ñi daal di commencé ne ñu xeet ñu xeet, lekkat leen ba ñu jeex ngir dëgg tax.
وسحر ربي ذي الجلال على الحذاك حيض.
Ngay mën di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonner. Boo noppee ñu teg ci cloche bi.